Bisu salaatu ala nabi ñoo ngi ko jagleel genn xasida bu ñuy wax muqaddamatul xidma. Ñoo am tuuti rek ci sunu ñàkk xam-xam luñ ciy wax. Xasida la bu nga xam ne boroom moo ni suñ ko dindee ci liggéeyam bi lu ci des jaratu ko dem géej. Loolu rek dafa am lu rëy lu mu ci wax. Xasida la gu nga xamante ni nee nañu dafa am bis sunu boroom, ndeysaan góor gu baax koo xam ne sëñ Basir Touré sax xam na ko, ñoo bokk sant. Mos na ma nettal daan dafa am bis, waaw waaw jarul tisooli kay, bis ci benn bërëb ci bërëbu Yàlla yi, sunu borom bi samp benn raaya, raaya bu nga xamante ni couleur bu verte la, bind bi weex, ñoo ngi ko sàdde ay wurus, xeeti wurus yu rafet. Jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawloog ci gannaaw raay bi, góor Yàlla yëpp toog, mun leen képp ku sempi raay bi mu boole la ak jëmm ji. Gaa yëpp kër kër wute raay bi, ku ñëw da ngay jéem a jéem doo ko mën a sempi, nga dem toog xam ne du sa cër. Nee nañ genn góor de yëkkati na ko ba ci ndiggam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, mu sampaat. Ah, du moroomu gaañi de. Ah waaw, du moroomu gaañi de. Waaw, du moroomu gaañi de. Maam Cheikh Ibra kenn rek a jaaxal, muy Cheikhul Khadim. Keneen ku dul kii jaaxaloo maam Cheikh Ibra. Waaw, te su doon jinne mën na la jommal te doo ci mën dara. Waaw, mu sampaat ko. Sëñ mag bi bu mu ñëwee benn loxo la ko yëkkatee. Raay bi ñoo ngi ci bind muqaddamatul xidma. Waaw, am benn mbokk taalibe bu ma xam lool, ku dëggu, ku wér, ku ma xam du waxantu. Waaw, ndax xam naa ko. Waaw, wa ma shahidna illa bi ma alimna, loolu laa xam ci moom, ku wér la. Waaw, bokk ci gaa yi nag. Waaw, kooku lu ma leer naññ la. Mu ne ma dafa tëdd guddi gént, fekk dafa durus xasida yi ba kii fu mu duruse fa la tëdde gént. Ñu ne ko kaay ñu won la xasida yi, ñu won ko ay kër yu rafet, kër yëpp a weex. Waaw, ba noppi am ay garab yu sax ci biir kër yi. Kër yi bu mu ñëw ñoo ngi ci bind turu xasaayid yi. Mu dégg mbooloo may jàng ci biir kër ga, ñun ko ay malaaka ñoo fi nekk di jàng xasida googu. Maanaam bunt bi suñ ci bindee sindiidi, ay malaaka ñoo nekk ci biir di jàng sindiidi di ko kuréel. Waaw, bu mu ñëwee gis kër gu gën a rëy ci kër yi, gën a kawe ci kër yi, ñu bind ci muqaddamatul xidma. Waxuma moo gën ci xasida yi, du ma ko wax, waaye gisaguma xasida gu ko gën. Waaw, waaw, waxuma moo gën ci xasida yi, du ma ko wax, ndax xasida yi xaw ma bu ci gën. Waaw, ndax jàpp naa ne man ba ngay jàng rek jamono ji nga koy jàng moo gën ci yow. Waaw, nag ba gën nag ci xasida yi xamaguma ban la. Waaw, xëy na kilifa yi suñ ko dégg daan ma ko leeral, waaye man de gisaguma ko. Waaw, jàpp naa ne xasida yëpp a baax, yëpp a gën. Muqaddamatul xidma, salaatu boo ci jàng suñ borom bi sàkk ci malaaka bu lay tilul say bàkkaar te di la ñaanal xéew ba bu ñu wal bufti. Léegi nag saa yoo ko jàngee wàññil ñaata salaatu la nga xam ñaata malaaka nga am, nga jàngate ko ñu defal lim boobu, nga jàngate ko ñu defal lim boobu. Te it nit ki su faatoo fekk walu ñu bufti, malaaka yi duñu arrêté di ñaan Yàlla ñu jéggal ko, tey ñaan Yàlla xéewal. Waaw, suñ demee ñaanu malaaka benn yoon doy na ci, ndax Yàlla da koy nangu insha Allah ci kàttanam yu kawe yi. Kon nit ki dootu amati bàkkaar. Léegi nag ku amul bàkkaar ñu lay jéggalul Yàlla, ndax ku amul bàkkaar toog di jéggalu lu amatul bàkkaar bu léegi ay yiw mooy ñëw. Waaw, ay yiw mooy ñëw, nga xamante ne kooku ci yiw lay nekk. Waaw, muqaddamatul xidma, waaw, jëloon naa ci ñaari salaatu, danaa ci wax tuuti incha Allah. Waaw, ci la nit di doxe dëgg-dëgg ci xaqiqatul muhammadiya ba àgg xaqiqatul ahmadiya, ba tàbbi ci xaqiqatul ilahiya. Waaw, ndax da ngay jógee ci xaqiqatul muhammadiya dem ci xaqiqatul ahmadiya, waaye da ngay ànd ak xaqiqatul muhammadiya. Soo àggee ci xaqiqatul ahmadiya, su ngeen ko nee dox, yéen ñettay ànd nag dugg ci biir xaqiqatul ilahiya. Foofu nag ku fa dugg moom yaakaar naa ni am na ñuy wax extinction la ñuy wax. Waaw, nit ki dootul amati.
Waaw, day am ci biir sunu am borom bi. Waaw, waaw, foofu su fa yeggee soo ko nee diw mën nañ la labayk, am na ñu ne dan la ne labayk, ana nga, maa ngi nii, foo toll du la wax fu mu toll, ndax réer na ci màndig boo xam xamul fuy penkook soow, xamul fuy ndeyjoor ak càmmoñ, xamul fuy kanam ak gannaaw. Am na ñu ni dootu la tontu ndax amatul. Waaw, am na ñu wax loolu, dootu la tontu ngir amatul. Kon te xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya dafa am ñaari aaya alquran yu ci dox. Ndax soo ñëwee jàng ci qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, suratul kahfi. Beneen bi moo ngi ci suratul fusilat, moom qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikin. Soo jàngatee ay yooyu, ayaat yooyu, dangay gis ni xaqiqatul muhammadiya daf ci feeñ, xaqiqatul ahmadiya feeñ ci, xaqiqatul ilahiya feeñ ci. Ndax soo ne qul innama ana basharun mislukum, kooku jëmm la. Waaw, te Muhammad jëmm la, ñoo ngi ko bind ci miimu mawt. Moo tax Yàlla di ko wax innaka maytun wa innahum maytun. Moo tax li doomu aadama def daf ko def. Daaw na di dallu, daaw na di xéewlu, daaw na di naan, daaw na di am lu ko neex te lu ko neex day dëppoog lu neex Yàlla, daaw na am lu ko naq te lu ko naq daf daaw dëppoog lu naq di suñu borom. Waaw, def na it lu doomu aadama di def, moom la ñoo wax wàcc liggéey. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu sang la. Mos naa ñëw ndeysaan ci sama magu yaay bu mu wàccee liggéey, fekk fa am ñu fay waxtaan, benn xaleel bu nga xam moo nekkoon seen daayira boobu di fa waxtaan. Jamono yo ci la sëñ Saalix wàcce liggéey. Xam nga rek am dafa am ñu mën tooñ, ñu wax ni ñuy wax sëriñ bi wàcc na liggéey, nañu wax sëriñ bi dee na. Waaw, Yàlla sax dafa wax yonent bi dee na. Maam lu ma naqari lool, waaye buñ ma joxee am ko daan ne ah kii de ñoo bokkoon daara bu ñu doon jàng Alxuraan dar, ñu jox ko mu barkeelu ci waxtaan. Ma ne ko ah loolu indiwuma fi, li mu fi indi moo di kii wàcc liggéey ak sama wayjur bu jigéen ñoo bokk ñaari wayjur te ñoo toppante it, kon fii dama fi am cër. Daal di ton daal ni xale ma ni ko bu ma ñëwee de fekk naa la yaa ngi wax waxtaan bu am solo, waaye wax ji suñuy wax nañ ci boole ay teggin, ndax al adabu afdalu min kulli shay, fa kasratul ilmi bi xayri adab jaalibatun ilal ada wa taabi. Waaw, kon nga xamante ni teggin dafa am solo, aleykumu bi aktharil adab. Waaw, kon teggin dafa bare solo. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yonent bi jaamam la, sañ na ko wax dee. Waaw, sañ na ko ndax jaamam la, moo ko bind, innaka mayitun, sañ na ko. Waaye ñun suñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu fàtte ni suñu sang la, te suñu bindee ci jëmmam Yàlla ñu bindee ci leeram. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu bind ñu. Waaw, Yàlla daf ñu bind terale ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon nag ñun suñu sang la, nañu xormaal li ñu jëme ci moom. Wàcc liggéey du dara, te fii duñ fi ñëw ngir liggéey, ñëw ñu fi ngir noos, duñ fi ñëw ngir liggéey. Jaamu Yàlla moo ñu fi indi, te jaamu Yàlla liggéey la. Waaw, loolu moo ñu fi indi. Yàlla sàkku wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Teg ci baaraam, teg ñu teg ci baaraam nag ci lu mu wax, wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisin lahu diin hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakat wa dhalika diinul qayyim. Kon lii moo ñu indi ci kaw su leneen luñ fi def bénéfice la. Waaw, waaye jaamu Yàlla rek moo ñu indi ci kaw. Suñu wàccee, suñu paree ci jaamu Yàlla ba suñu borom bi def lu gën ci ñun, wàcc nañu liggéey nag. Waaw, kon nañu xormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun murid nag loolu moo ñu jàpp, moo tax ñu xormaal suñu sëriñ. Yemuñu sax ci sëriñ, waaye duñu xormaalante ñun suñu biir. Ndax koo gis soo jàppee ni moo la gën, yaa ngi dox ci wàllu Yàlla. Waaye saa yoo jàppee ni yaa gën nit ki, bàyyi ma sax waroo jàpp ni yaa ko gën. Bien que ni la Yàlla binde moo gën ni ko Yàlla binde, ndax Yàlla teraange yow la ko def. Lépp loo gis muy xéewlu, gémmiñam mooy fekki loolu. Ba mu des doomu aadama. Doomu aadama Yàlla da ko bind teral ko ba loxoom lay jël sax di tàbbal ci gémmiñam. Waaw, waaye leneen loo gis day sëgg ngir lekk, day sëgg ngir naan. Waaw, doomu aadama la Yàlla sunu borom may lool. Waaw, loolu yëpp ci teraanga la bu mu ñu defal. Kon nañu xormaalante te xormaal gën a xormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, gis nga kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmm la buy wuti leeram. Waaye nag soo àggalee ay bi yuuxaa ilayya, wax yu leer la. Fii nag Ahmadu la. Waaw, xaqiqatul ahmadiya fi lu tàbbee. Waaw, nga xamante ne Ahmad ñoo ngi ko bind ci alifu azaliyu, ñii ne abadiyu lañ ko bind ci alif yi. Nga Ahmad du fi jug mukk. Waaw, ndax du wàcc liggéey, ndax leer la. Waaw, Muhammad mooy ku sant, ku ñu sant ki te du ñu dañ di ko sant ba mukk. Ahmad nag mooy kuy sant ki te du dañ di sant ba mukk. Waaw, léegi nag soo àggalee annama ilahukum ilahun wahid, kooku lan la? Xaqiqatul ilahiya. Léegi nag la des ci ñaari aaya yi mooy yoon bu nit ki mën a jaar. Soo seetante ñaari aaya yi la ca des mooy yoon bu nit ki mën a jaar ngir mën a dox ci xaqiqatul muhammadiya, génn tàbbi ci xaqiqatul ahmadiya ba tàbbi ci xaqiqatul ilahiya. Seet leen destu aaya rek, li ca des ay yoon la yuñ sunu borom mi rëddal ci ñu war ci jaar, jéggaloo jëf yi sell yeeg yooyu yëpp ci ay yoon la bu nit ki war a jaar. Ñaar yooyu yëpp nag, ñetti xaqaa'iq yooyu yëpp ñaar la yu tàbbi ci benn, muy benn, mi ngi ci biir muqaddimatul xidma. Waaw, salaatu bi nga xam ne Ahmad la ci sëñ bi wax, foofu soo ci demee xaqiqatul ahmadiya mooy ci dox. Am na salaat bu nga xam ne Muhammad la ci sëñ bi wax, foofu xaqiqatul muhammadiya la. Waaw, waaw, ak fu muy wax wa axir kalaam yi laa ilaha illa allah, foo dugg foofu xaqiqatul ilahiya, xaqiqatul ilahiya nga dugg. Sunu bàkku borom du leen lu dul laa ilaha illa allah. Waaw, waaw, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na foo xamee ci pays Yàlla loolu ngay wax. Waaw, ndax pays bu sore la, daa jéggi xadaratu laahut, jéggi xadaratu jalaali, jéggi xaaydu, jéggi ay pays yu bare ba àgg ci foofu. Pays ba ngay jëkk àgg ci pays yooyu, bunt waluy bu fa àgg si Yàlla daf lay defal bunt, dangay am sa buntu bopp. Waaw, nga xam ne soo fa ngay duggee, sooy génn fa ngay génn. Saa yooyu ñëw tàbbi ci pays boobu, bunt boobu ngay kenn du jaawale bunt kenn moroomam. Bunt bu ci nekk suñu borom def ci bindu laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Te ko bu mu sàkkee aras, loolu la ci jëkk bind ci bunt ba, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Ajana Tuuba garab gi, datt bi, tronc bi, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ ci bind. Car yëpp loolu lañ ci bind. Am na ñuy dem bay noo xob yi sax ci la ñu bind. Waaw, am na ñu ko wax. Waaw, nga xam ne laa ilaha illa allah day lépp Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pays boobu ñu fa yegg, xam nga wali suñuy toog duñoo comme ni ñoo kuréele, noonu la ñuy tooge ci pays Yàlla yi. Waaw, ku ci nekk di gis moroomam. Waaw, di wax laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba fees dell ci nguuru Yàlla, ba ci leeru Yàlla yi, soog a wàcc si daaru dunya. Waaw, du ñu wàccandoo, ndax ku nekk ak sa tolluwaay. Ñii su naanee kaas bu day ni mandi wàcc, ñii faw ñu jël potu ndaa soog a mandi, ñii faw ñu jël karaf soog a mandi, ñii faw ñu jël siwo soog a mandi, ñii faw ñu jël paan soog a mandi. Waaw, ku dem ba mandi rek, ñii dañoo dem ba sonn rek dellu si, ndax duñu mandi. Waaw, waaw, mooy ñoo xam ne dañoo dëpp seen gémmiñ di naan rek te duñu mandi. Waaw, ku góorgóorlu na ba génn pays boobu jëm ci beneen pays, pays ba ca topp Yàlla nangootul ñu koy wax di tudd keneen ci wetam. Foofu kenn du fa wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, foofu laa ilaha illallah rek ngay wax. Waaw, Yàlla nangootul kenn den, ndax Yàlla dafa fiir ci boppam te dafa rëy. Waaw, foofu nag day wan nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la. Waaw, soo góorgóorloo ba génn pays boobu, pays ba ca topp nga xam ne diggante pays ak moroomam daa ko dox 500 at ci doxin gëlee mu tukkal. Waaw, 5 siècles yoo nga xamante ne doo amul sans arrêt, day dox bëccëg ak guddi. Waaw, soo àggee ci pays boobu nag nga xamee foofu it bu wël yi bu fa ñëw Yàlla defal lu bunt, waaye foofu bunt yi laa ilaha illallah rek lañ ci bind. Noonu ngay wax ba fees del dal si daaru dunya. Soo fa jógee pays ba ca topp nag Yàlla nangootul dàq ak saxal bi. Waaw, foofu illallah rek ngay wax. Waaw, illallah soo koy tekk mooy Yàlla képp kott dong. Waaw, waaw, sun borom bu raxul dara te raxoo ko ak dara te kenn jegewu ko kenn nekku, day mel na bu mu nekkee ci huwiyatoom nga xam ne am dara amul, moom rek amoon. Foofu loolu rek ngay wax, te loolu ngay teewlu it soo koy wax. Wéetog Yàlla, kennug Yàlla, nga xam ne kenn de Yàlla kenn ko dendaleeg doomu aadama.
Waaw, moo tax ñee daaw di wax ni sëriñ bi mooy Yàlla, duñu xamul. Sëñ bi dans aucun de ses écrits waxul ni mooy Yàlla. Waaw, ñi ko wax ci ay xisa lan lay nettal ak seen xalaatu bopp, waaye duñ la indil bay bu sëñ bi wax loolu. Waaw, te nag inna ba'da dhanna ismun la alxuraan wax. Waaw, yenn njort yi bàkkaar la de, lenn ci njort yi di njort lu amul musiba la. Waaw, toog di wax ni te yow ci njort nga doxe, ndax dem nga di xalaat di xalaat ba sa xalaat yóbbu la foofu. Waaw, sëriñ bee Yàlla te waxu ko. Mais lu mu wax ci Muqaddimatul Xidma leer na, wa kaw ni fi daarin Abdullahi wa xaadimu rasulihi, sama nekkin ci ñaari kër mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kii kay wax na boppam. Léegi nag sëriñ bi daan ni nii laa, maa ngi nii, nga ni déedéet sëriñ bi ni nga wax neexuma, man maa seet ni nga mel, daan ni sëriñ bi nii la mel. Loolu nag ak fo la rek. Waaw, ndonte duñ ko doon wax nag te jàppoon ni loolu moo am ba sëriñ Muntaxa wax li mu wax, daan loolu tooñ bu rëy la. Kon nañu góor-góorlu ba dellu gannaaw nag, ndax waruñu rëy, war nañu tuub dellu gannaaw ci wax jooju ñu wax. Kon pays boobu ku fa jóge joxati 500 at, pays ba ca topp foofu Allahu ngay wax, bunt yëpp Allahu lañ ci bind. Foofu nag la dënnu góoru Yàlla yi di riire, ndax ha googu, ha googu Allahu ha googu ngay wax mooy riiral dënn. Moo tax ko ku fa àgg soo ñëwee accolade moom ngeen tegante dënn, day mel ne machine avion moo nekk ci dënn bi, ndax riir gu muy riir. Waaw, Allahu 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 ba fees dellu si daaru dunya. Soo fa jógee joxati 500 at ci gëléem doxinu gëléem tukka, pays boobu nag soo fa àggee kenn maytu la nga wax turu Yàlla. Foofu huwa rek ngay wax, moom rek, huwa huwa, bunt yëpp huwa lañ ci kii. Te wali bu fa àgg ñu takkal daggal la bunt, nga dugg fa ngay dugg fa ngay génne. Soo demee ba fees del nag sooy jóg da ngay bàkk suñu borom, doo jóg boobu foofu dem, day wax yaa huwa, yaa man laa huwa illa huwa, yaa man laa ilaha illa huwa, yaa samad. Allahu akbar, allah Allah. Yow mi nga xamante ni kenn mën la tëkkale kenn ku dul yow. Waaw, loolu ngay wax sa borom. Gis nga am na benn tur Yàlla boo xamante ni gaa yi suñ koy wërd, gis nga tur woowu, tur bu tumuranke la. Soo ko wirde yaa ngi koy tàmbalee su weer feeñee, weer wolof su feeñee day tàmbalee tur wi. Su dem ba weeru tawloo badar, ndax muy guddi 14 jëm juróom, soo wirdee tur pare da ngay génn di dox di xool weer di bàkk sa borom ci baat yooyu, yaa huwa yaa man laa huwa illaa huwa yaa man laa ilaaha illaa huwa yaa samad. Di ko wax di ko wax ba yëg saa da ngay yëg ni weeru feesee dell ak leer, noonu ngay feesee dell ak leer, nga xam ne tàbbi na. Waaw, waaw, nga xam ne tàbbi na. Loolu lu yéeme la. Tur woowu amaana nag soo ko defee Yàlla nag moom mooy seet nagam da koy nangoom déet. Tur waa ngi ci biir Muqaddimatul Xidma. Moo tax su weer teeroo nga jàng Muqaddimatul Xidma ba fukki fan guddi yeeg ñeent, bu fukki di taawloo badar bu fukki ak ñeent jëm 15 bi, soo ko jàng pare génnal di bàkk sa borom ci tur woowu, daa am loo yëg sa diggante ak sa borom. Loolu ñu baaxee ko sama bopp, di ko waxtaan sa bopp ci Muqaddimatul Xidma, ndax sañu maa baaxi kenn. Jékkil sa kër tey waar waar sa bopp moo gën jug di waar aw nit ñu naa yaa am solo. Kon sama bopp rek laay waar. Waaw, pays boobu soo fa jógee, pays ba ca topp nag bi ñoo jël 500 at yooyu def ko benn distance moom ngay dox. Foofu benn bunt fa am, foofu la maam Cheikh Ibra taxaw nag. Moo tax ñu koy wax baabullaahi, lii moo tax ñu koy wax. Góor Yàlla bu fa ñëw moo lay natt, soo matee la nga doon mu xam ka bàyyi la nga dugg, soo ko matul mu delloo la. Foofu ku fa xas ba dugg, soo xasee ba dugg na nga toogee ngay toog, amul jaayu amul dara. Soo ne groupe sukk noonu ngay sukk, fu sa bët tegu dootu fa teggeeku. Ay welax léeg di xool déedéet, fu sa bët tegu rek foofu ngay toog ni jàkk rek ni tekk. Waaw, doo yëngu doo xef, amul xef pays Yàlla boobu, doo yëngu doo xef doo wax doo jaayu, tekk ngay def.
Waaw. Ku ñëw fekkal day defan da nga faatu, ndax day mel na yow noyyi woo. Boobu tam la ngay sikkar muy génn dootul zikr extérieur, waaye zikr intérieur lay doon. Boobu fikratu lay doon. Waaw, méditation ngay def. Waaw, da ngay wanaasu lu nga doon sikkar muy génn, nga koy wanaasu muy tàbbi sa biir. Soo demee ba fees del rek dellu si daaru dunya, loo waxti Yàlla la, loo waxti Yàlla la. Xam nga tey sooy ma fekkee ma yore sama kurus di ko xool di muñ di wax yaa kurus, ndax sooy wir la ngay yëg ci sa borom, neexaay boobu doo ko mën a téye, faw dana feeñ ci sa jëm. Ñii dañoo muñ, ñii dañuy ree sax, da nga fekk ñu di jaayu di xool. Soo fekkee may jaayu nag di ree di wax yaa kurus, di xool kurus bi, lan lay wax? Ah, si Moussa de dof na moom, dama fekk muy wir di kurus di wax yaa kurus, di wir di kurus tey di ree di xool kurus bi, te fekk ni Yàlla ngay woo, ndax keef gi kaafi la, raa gi Rahmaan la, siin gi salaamu la, ndax loo wax ci Yàlla la. Waaw, su ma xoolee rideau bi wax yaa rideau di ree, raa gi rafiu la, daal gi daafiu la. Ah, loo wax ci Yàlla la. Su ma xoolee télé bi yaa télé, taa gi tawaabu, laam gi latif la, loo wax ci sunu borom la. Waaw, xasida gii di muqaddamatu xidma day yóbbu góor Yàlla ci foofu. Waaw, muqaddamatu xidma day yóbbu góor Yàlla ci foofu. Waaw. Cheikh Tahiru Jéey ku baax la woon, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. Dëkkoon Ndar, Gendar, daawoon di jàngale alxuraan, ay njabootam ñoo ngi Gendar ba tey. Benn sëtam sama wóllëre la, sëñ Mbay Sadeex Fall. Cheikh Tahiru Jéey dafa daawoon di jàng muqaddamatul xidma, di ko jàng di ko jàng ba bis mu jógee Loodo di ñibbi Gendar ci waxtu 1 heure bëccëg, 13 heures, ñëw ba boori ko xam léegi ñoo ngi ko tuddee lycée Seydou Nourou Tall, mais lycée Faidherbe la tuddoon, moo dox digganteem ak dex gi, tali bi moo ci dox, muy dox wuti pomu Sundoone pour pont Moustapha Malick Gueye pour mën a ñibbi. Bu mu àggee ba niveau boobu ca la gis ñëpp taxaw, moom sax mënutul bouger, ñëpp doon ay statue, ku doon def nii noonu nga def, ku téenoo noonu nga def, oto yi dawatul taxaw, nit ñi position bu nga doon def rek ci instant boobu, instant T boobu, ci instant i boobu ci nga taxawee, ñëpp taxaw, moom mënul yëngatu, waaye mi ngi am conscience nit ñëpp ngi taxaw. Mu seen benn naar bu njool di wàcc pom bi di ñëw, sol grand bu baxa kaalo ba bët yi di fay. Naar bi ñëw, mu koy xool, naar bi ñëw ba ci moom, taf ko ci dënnam, déy ko ci nopp, daan ko man la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu naar bi waxee loolu di jàll rek mu yuuxu, bu mu yuuxu gis ñëpp di gestu, bu gis oto yaa ngi dawaat, nit ñaa ngi dox, ñëpp gestu ko ci yuuxu bu mu yuuxu. Ndax boobu tam sunu borom dafa téye woon jamono, daf ko téyeloon jamono pour xew-xew boobu, te li ko ci yóbbu ci daraja jooj Muqaddamatul Xidma. Góor gi yang salaatu taalibe xaadir la woon. Lii Abdou Ghafour Thioune xam naa dana déglu kii bi, yal na Yàlla yokk fanam, yokk wéram, sama xarit la, sama wëllëre la, waaw, ku baax la. Ñu ànd tase góor gi jàng salaatu, soo ko fekk mi ngi yoroon benn sac, sac bi Muqaddamatul Xidma moo ci nekkoon. Salaatu ala nabi rek daaw di liggéey, te dem na ba nga xam ne xidma rek daaw di jàng. Koroog bu mu feebaree, njabootam yi am ñeewant ci moom di ko yóbbu hôpital, daf leen bu leen ma yóbbu, bàyyi leen ma fii rek. Waaye ñu am ñeewant ndax feebar nu mettee, ñu yóbbu ko hôpital. Koroog bu mu fa fanaane, bu ñu yeew ibbi néeg bi, néeg bi yëpp ay salaatu ala nabi lañ ko def, ci nekk ci Muqaddamatul Xidma, ci la wàcc. Waaw, ndax feeñ na. Waaw, lii ne yombul di wax ci sa wayjur. Sambaay dafa bëggoon salaatu ala nabi lool. Gannaaw ismu jalaal, basmala, fatiha, latif, dafa naa ismu salaatu, dem na ba dundam yëpp salaatu ala nabi lool. Saa yu ma ñëwee man ma sama jàmbaar gi loo ma indil, ma jël benn salaatu bu nekk ci Muqaddamatul Xidma jox ko. Waaw, mu ne ma salaatu boo ma jox def naa ko 100 000. Waaw, saa yu pare mun ma indilaatal ma beneen salaatu. Sama waa ji sa salaatu yi daa neex lool de, moom taalibe xaadir la woon. Waaw, mu ne ma jox ma beneen salaatu, ma jox ko. Gis nga koro bu ñu taxee man Abdou Ghafour sëñ jàng salaatu boobu, mu dafa jég saa tudd Yàlla, daan ni xool leen góor gee sol lu weex taxaw, Xool leen leer Yàlla gi nu muy demee ba ci juróom-ñaari asamaan di wàcc, ba ci suufa saar sax la wax, di wàcc si ci moom, di def leer gaa ngi def nii. Te leer bi boo ko xool dama xam ni salaatu ala nabi rek lay def. Bu ma geesoo ñu xool ko, man ko i ci sama waajur la de, mu ne kii mooy kaa, ñu dem ñu nuyu ko. Ñu ñëw di ko nuyu, balay góor di wax mu ne oh allahumma salli ala sayyidina Muhammad, moom loolu daan doon allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daal di arrêté taxi rek gaawantu dugg. Dafa ñu nuyu rek gaawantu, ndax bëggul woon xam naa ñu wax. Te mu wóor ma ne salaatu yi nekk ci xidma bokk na ci li ko yóbbu ci daraja jooju. Waaw, kon loolu bokk na ci ñu doon barkeelu ci muqaddamatu xidma, ñu jël ci ñaari salaat. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin madinatul ilmi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa zidni ilman bi jaahihi maa al amali wal adabi wal xilm. Soo adadee salaatu boobu daf lay jox 2576, 2576. Xam nga ci Sëriñ Tuubaa laa gis salaatu bu ëmb salaatu, wala ngeen boog salaatu bu boot salaatu, ci Sëriñ Tuubaa laa ko gis. Ndax soo adadee, soo càmbaree adad bi, da nga gis ni juróom-ñaari yoon 368 la. Kon te 368 sallallahu ala Muhammad, boo dar bu juróom-ñaari yoon muy turu Yàlla bu ñuy wax jaayibu. Sallallahu ala Muhammad mooy salaatu bu amul tomb. Fu ñu la waxee salaatu bu amul tomb nit sallallahu ala Muhammad. Waaw, comme bayit ba ci mooy bu rek, salli wa sallim ala al mukallim wa duri yaxsin wa sumi aayi. Ci yoolu ci sëñ bi rek lañ koy gis. Waaw, soo càmbaree ba tey salaatu bi, ndax barki dem rek la ñu waxtaan ci sallallahu ala Muhammad, dafa am leneen luñ ci gëstuwaat, loolu dama koy denc incha allah waajale ko incha allah. Waaw, soo ko càmbaree daa ci gis 644 multiplié par 4, 644. La ndax waaw lii lu yéeme ndax lu ñu waajul woon la, lu ñu foogul woon la. Waaw, ñoom ñu ñëw dëggal si rek lii, ndax bu ñëw dugg si salaatu ala nabi lañ doon jàng Jazbul Qulub bi nga xamante ni xasida salaatu la. Waaw, tàmbalee ci sant Yàlla ci xamd. Dañuy wax ne xamd làmmiñ moo koy def. Wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyun min adulli wa kabirhu takbiran. Allahu akbar. Waaw, kon xamd làmmiñ a koy def. Waaw, muy ñeenti xaaju cant yu daje ci biir xamd. Dañuy wax ni Yàlla sant boppam, alhamdulillahi alladi xalaq samawati wal ard, boo gis ci alquran Yàlla ak sant boppam. Yàlla sant jaamam, ni'mal Abdu innahu awwaab. Jaam bi sant Yàlla mooy wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaari jaam yi santante ngir Yàlla, xadis moo ñu koy indil, ku du sant nit du sant Yàlla. Su jëf tàbbee nag mu génn maqaamay xam tàbbi maqaamay shukr, i'malu al Daawuda shukra. Waaw, nga xamante ni ñi ni maqaam, xam maqaamaatul yaqin, ñun duñ ñi, am na ñu ni juróom-ñeent la, am ñu ni 11, waaye bu mu ci mën doon ak shukur daf ci bokk. Waaw, xasida gi nag da lay génn ci maqaamay xam tàbbali ci maqaamay shukr, moom Jazbul Qulub. Waaw, gis ni xam la tàmbale lu tàbb ci ashkuru jeex ji ci waaw, nga xamante ne lu yéemal te ay salaatu ala nabi rek moo ci nekk. Waaw, kon du ñoom duñ doon dëggal. Kon ñoo ngi woon ci salaatu gi ci gis nga bu mu paree dafa dugg ci Cheikh Samba Diarra Mbaye, waaw, saaxibul abyaat la ko sëñ bu tudde woon. Waaw, muy Jazbul Qulub, moom mu tuddee ko Jazbul Majshub. Waaw, dafa ni sëriñ bi xasida gu mu def dana ko wutal taggee ko ci wolof. Waaw, lu sëñ bi moo tax mu ni wax na yoneen bi li mu doon, man it ma wax ko li mu doon, moom it mu def ma li ma doon, ki ma giseel moo tax. Wax na yoneen bi yow a yow, saa yu jëlee xel maam di tagg yonent bi, man ma ni ko yow a yow, moom su taggee yon man moom laay tagge. Waaw, wax na yoneen bi yow yow, man ma ni ko yow yow, mu ni ko yow, ma ni ko yow rek, ki ma gisee la ma taxam. Waaw, kon ñu delluwaat tuuti ci muqaddamatul xidma. Ñoo ngi woon ci salaatu gi, ndax ñaari salaatu rek lañ ci jël. Ba tey soo ko càmbaree maa ngi woon ci 644, muy jàpp ismu jalaal ahamun saqakun xalawun yesun. Diis na diis, ndax ismu jalaal code la, saa yoo ko waxee wax nga fukki turu Yàlla ak benn. Waaw, nga xamante ni dafa diis. Li ñuy wax ni at bu nekk dana lakk junne, rey junne, yéege junne, dofloo junne.
Ndax diis gu mu diis ak ya ca làmboo ci biir. Ndax saa yoo waxee ahamun saqikun xalun yasun, fukki tur Yàlla ak benn duggandoo nañ ci yow. Diis googu mu diis moo tax mag yi daan ko jaar ci lasmaal xusna, génn ci allahu karimu razaqu. Soo ko àddadee 644 la. Mi ngi génn ci alquran inna allahu waasiun alim ak nasrakumullahu bi badrin, soo ko àddadee 644 la. Waaw, mu génn ci wolof li yow la sunu borom. Soo nee yow la sunu borom 644 la. Xam nga soo nee ahamun saqikun xalun yasun, xam nga loo wax? Da nga ko askanal, da nga yaa ngi tudd bàkk Yàlla, waaye mënoo ko firi. Ahamun lan lay firi? Saqakun xalun yasun, wala boog ñu ko xam ba néew na ci mën ko firi. Waaye soo nee yow la sunu borom, xam nga li ngay wax, ndax wolof ngay wax. Te lu ci yéeme moo soo déggee wax bi yow la, waxoo moom la. Waaw, yow la. Ku sooy wax, xam nga tey sëñ bi fi teew, su ma koy wax du ma ko wax moom, yow laa lay wax. Waaw, kon ka ngay wax da ngay mel da nga jàkkaarloog moom. Looloo yéeme soo koy wird, ndax soo ci teewloo sa atul da nga sànni sa kurus daw génn néeg, ndax daay yëg sa présence borom. Waaw, dana mel ne da ngay yëg xoolin bu mu lay xool ak lu yéeme la, lu yéeme la, yow la sunu borom. Waaw, moo tax loolu yéeme, loolu dafa feeñ ci biir salaatu gi, te feeñ na ak ci yeneen salaatu yu nekk ci biir xasida gi. Waaw, daa ci gis bis 322 multiplié par 8, te 322 moo jàpp allahu nuur. Waaw, noo tax bokk na ci secret bi di jàng aay bi allahu nuur samawati wal ard masal nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaahun misbaah fi zujaajatin zujaajatun ka-annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wa laa gharbiyyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuur yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu llahu amsaala naas wallaahu bi kulli shay'in aliim. Aaya boobu mag ñi duñ ko daan liggéey ba suñu ba joxoñ seen baaraamu joxoñ bi guddi fu lëndëm, suñ ko nee day lumière day ne tay ñu ciy niit. Waaw, suñuy dox ci àll bu lëndëm kiris seen baaraam rek la ñuy ne tay leer bi génn ci seen baaraam, ñuy niitu ba xool fu ñuy jaar ba dem fu ñuy jëm. Waaw, loolu lu yéeme la. Daa ci gis 92 multiplié par 28, Muhammad boo darbu ci Touba. Waaw, loolu yéeme la. Waaw, te yonent baa nga Touba nag. Waaw, daa ci gis 161 multiplié par 6, 161 moo jàpp tur Yàlla bu ñuy wax maani'u. Nga gis ni kon salaatu bi riche na, riche bu nga xam yi ci nekk yi mu ëmb kenn mun la ko wax. Te it noonu la doonee kiis. Waaw, salaatu bi soo koy bind 150 fois boole kaag lem, am nañu ciy def sax tàndarma di ko jëfandikoo suba teel bala ngay lekk dara, di nga am xel ba jaaxal sa mbokk. Waaw, ku ko defal sa njaboot daañu am xel ba jaaxal. Soo koy wird di ko ëf ci ndox di ko naan, kiis la goo nga xam ne loo tiim di nga ko xam, te loo xam dootul rëccati. Waaw, te daa ci àgg foo nga xam ni lii daa ko jàng, waaye soo tëddee guddi ñu xamal te soo yoo xam ne xam nga nangam. Waaw, te foo ko wax kenn ko weddi. Waaw, salaatu bi day def loolu. Waaw, te mi ngi ci biir mu te benn pàcc la, benn salaatu ci biir Muqaddamatul Xidma. Waaw, xasida kon nu mu mel. Waaw, nga jël salaatu bi, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al maghnam wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warhamni bi jaahihi ya arham. Soo ko àddadee 4140 la lay jox, 4140. Soo ko xoolee rek dangay gis ñetti yoon 3 multiplié par 1380, te 1380 moo jàpp al ismullahi al azam. Waaw, waxuma yeneen yi salaatu bi salaatu nekk ci biir Muqaddimatul Xidma yuy junj turu Yàlla woowee ñuy nëbb, waaye salaatu bi rek soo ko jëlee daa ko xam. Mooy ismullahi al azam, al ismullahi al azim al azam al maknun. Waaw, xam nga sun borom 4000 tur la am. Benn junne bi moom rek moo ko xamal boppam, beneen junne bi malaaka yi la ko xamal, beneen junne bi mu xamal ko yonent yi ak lenn ci wali yi, benn junne yi mu jël 300 yi, 300 def ko ci biir injil mooy bible, mu jël 300 yi def ko ci biir zabuur mooy zaboor, jël 300 yi def ko ci biir tawreet mooy toora, mu des 100, mu jël 99 yi wan ñu ko muy lasmaal xusna, nëbb benn bi. Waaw, boobu nag gaa yi di wër mi ngi ci biir Muqaddimatul Xidma. Waaw, moo tax ku koy jàng ku ne mu def fas woo wàccul di nga dem ba xam tur Yàlla woo. Waaw, am na yeneen tur yu suñ borom bi am ci biir alquran, loolu la ñuy wax maul baatin, yooyu comme lam yalid walam tur baatin Yàlla la. Soo koy wir da ngay wax yaa lam yalid walam yulad. Tey soo ñëwee fekk fu ñu gis nga foo gis ñu def fa statue, bëre bu ijaaba la.
Waaye seytaane mooy jax-jaxe xol nit ñi ak ay waliyoom, ay nit ñoo xam unaas waaw shayatin nga xamante ni ñoom ay taalibe seytaan lañ, ñoom ñooy dem tafax fa ay statue. Waaw, léegi nag yow mu nga xamante ni da nga bañ statue, dangay wax ah fii du ma fi toog, déedéet, demal toog fa. Waaw, waaye soo fay wird da ngay wird yaa lam yalid walam yulad, baatinu statue bi day dem, mbóot moomu ñu doon nëb muy leer Yàlla ba fa doon bal day génn. Waaw, nga soogaa wird la ngay wird nag wuti ko. Waaw, lu yéeme la, lu yéeme la. Waaw, turu Yàlla wow nag ya faalu lima yurid, ismu baatin sun borom, yaa faalu lima yurid. Amal soxla di ko wax, yow Yàlla lii ma bëgg su la def ko mu soob la nga jox ma ko, su gënul ci woon ci man na gën ci man nga jox ma ko, su ma ko nar woon jëriñ yow Yàlla am nga kàttanu ma jëriñoo ko, naa ko jëriñoo. Yàlla defal la ko. Soo doon wut loo mën a am sax di nga ko am incha allah. Waaw, nga gis ni 690 multiplié par 6 la. Le premier nombre parfait mooy 6. Un nombre est parfait si la somme de ses divisibles est égale au nombre. 1, 2, 3 ñoo ñooy divisible lu 6. 1 plus 2 égale 3, 3 plus 3 égale 6. Kon 6 moo ànd ak 6, moo tax le premier nombre parfait 6 la. Le deuxième nombre parfait mooy 28. Le troisième nombre parfait dafa xóot sore lool ci ay yi nga xam nit ñi sax sawaruñ di ko calculer. Waaye 690 moo jàpp xasbunallahu ni'mal wakil. Ndax xasbunallahu ni'mal wakil ñaari adat la am, adadu sharqiyan ak maghriban. Waaw, fii 450 la, fii 690 la. Waaw, xasba la mooy li nga xamante ni tur Yàlla boo gis, ndax du ñu am na ñuy wax ni xasbunallahu ni'mal wakil ismullahi al azam la. Waaw, tur Yàlla boo gis nit a lay wax tarjumaan ji, waaye xasbunallahu ni'mal wakil suñu borom moo ko tarjumaanal ci biir alquran, fanqalabu min ni'matin min Allahi fadlin lam yamsashum su'un wa tabi'u ridwanallahi wallahu du fadlin azim. Waaw, kon suñu borom moo ko tarjumaanal ci biir alquran. Xasba la lu waay di wut, amul lu gën a wóor wéeru ci Yàlla. Yàlla mooy ku dul daanu ba mukk te dara mënu ko daaneel, ndax mooy daaneel lépp. Waaw, suñu borom subhanahu wa taala. Kon lépp lu nit di sàkku jaare ko ci xasbunallahu ni'mal wakil dana ko am incha allah. Saa yooyu dem ci liggéey sa bërëbu liggéeykaay nga fay dugg di wax xasbunallahu ni'mal wakil benn yoon, bërëb boobu kenn la fa dàq mukk, donte da nga fa def njombe, kenn la fa dàq incha allah. Soxna su nekk ci këram saa yu yeew wax xasbunallahu ni'mal wakil benn yoon, kenn du ko fase. Waaw, tey aajo boo am dil wir xasbunallahu ni'mal wakil ñaan suñu borom, aajo boobu Yàlla du ko delloo incha allah. Saa yoo koy def 4500 nag di ko liggéey, daa yow suba gis loo deful woon sa kër. Mën nga yow suba yëkkati sa mbaaj fekk fa dara lu nga xam ne def dencoo ko fa. Mën nga yow suba ibbi sa buntu kër fekk fa dara loo fa deful woon, nga far rek defaat sa jiba. Am na lu ñuy wax le ici et le maintenant, ci xasbunallahu ni'mal wakil la am. Ci waa wirdkat yi ñooy wax loolu, le ici et le maintenant, loolu lañ ko tuddee, mooy léegi léegi, jooni jooni, léegi léegi. Loolu soo ko xamee secret boobu, soo ko defee ci xasbunallahu ni'mal wakil, soo ko ñaanee su amee ñetti waxtu aaju bu fajul, balay am ñetti fan suñu borom faj aaju. Waaw, kon loolu dafa feeñ ci biir salaatu gi. Ba tey 45 yoon Muhammad la, ndax 92 multiplié par 45 la. Daa ci gis 414 multiplié par 10, te 414 ci asraarul mizaanul xayb moo jàpp allahumma arzuq, te it moo tombeek Muhammad nuurullah. Waaw, Allah, waaw. Kon ku bëgg xam tur Yàlla dëgg-dëgg bul sonn, jàppal muqaddamatul xidma. Dafa am benn kilifa gu mag bu ñëw seet si ma di ma laaj tashu machu dashu machu tashu machu. Waaw, bu ma ko waxee man ko da nga ciy boole mu biin bi nag, ndax mu gën a doole, ndax 4484 la. Dashu machu tashu machu soo ko addadee 4484 la. Waaw, di ñuy wax ni bokk na ci secret yu gën ñi mag ci salaatu ala nabi, ndax soo bindee Muhammad nga def arithmologie, del gi 4 la, nga wàcce 4, mim bi 40 la, donc 4 plus 0 soo defee arithmologie 4 la, mu doon 44. Xablonk bi 8 la, Miim bee 40 la, 4 plus 0 dafa lay jox 4. Soo xool dafa lay jox 4484. Waaw, waaw, mooy dash machu tash machu. Mu ñëw, man ko sëñ bi de yow yaa ngi muy bëgg delloo 20 ans ci gannaaw. Man moom man ne ko mun ma man ko bul sonn, mi ngi ci biir Muqaddamatul Xidma, jëla salaatu sàngam nga xool. Daf ci tombe net 4484. Waaw, kon lépp sala loo xalaat ci turu Yàlla yi rek. Man daal gisaguma tur wu gis naa ci biir Muqaddamatul Xidma. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, te gëstuma ko yëpp de, waaye ci lu mu ci jot a gëstu gis naa ci téeméeri talaasim yoo xam talsam yoo nga xamante ni benn boo ci wax feeñal nga sunu secret borom. Te wallahi alazim, waaw, benn boo ci wax feeñal nga sunu secret borom. Loolu nag mooy feeñal secret nag. Waaye yii ñuy wax ndeysaan am na yeneen yu gën. Waaw, kon loolu moo di lu ñu doon barkeelu ci Muqaddamatul Xidma. Dellu di sant tey jéggalu bu baax a baax a baax rëcc rëcc yi ak njuumte yi.
Billahi alladi la ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Hayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama.